Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 15 ci Muharram, muy weeru Tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 2 fan ci weeru ut ci atum 2023. 15 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy teete rek wàccandiku moom àllarba mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca watu wala ku ca tàggoo. 15 ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayil asqaam. Allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayil asqaam. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen yërëme, kon dees na leen yërëm, te ngeen di jéggale, kon dees na leen jéggal. Xadis bi Ahmad ak Buxaari génnee nañu ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: irhamoo turhamoo waghfiru yuxfar lakum. Axrajahu Ahmad wa Buxaari.
Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h37, 5 waxtu yu tegal 37 simili. Tisbaar 13h40, 1 waxtu bu tegal 40 simili. Takkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h36, 7 waxtu yu tegal 36 simili. Gee 20h47, 8 waxtu yu tegal 47 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h52, 6 waxtu yu tegal 52 simili, di so 19h32, 7 waxtu yu tegal 32 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.